Ànd ak moom, d'accord, li muy politique ak sa politique neexu la, d'accord. Mais le problème en est que mooy Sénégal dafa am politique buñ ñu tàmbaloon ca ñoom Ablaye Wade, ñoom Senghor, Macky Sall jaar fi ñëw dàbbali ko, soxlaatuñu ko. Muy ñun soxlaatuñu politique boo xam ni nit day ñëw woote di jël ay tiset di ko jox nit ñi. Soxlaatuñ politique boo xam ni tey politicien bi war a taxaw moom ne dafa bëgg Sénégal. Yaa ngi dégg, dafa bëgg Sénégal, dama gëm Sénégal, dama fonk Sénégal, dama fonk réew mi. Mais boo fonkee Sénégal, bëgg Sénégal, gëm réew mi, mais ñu dem ba benn moment tey nga gis ni da nga doon xëcc pour jot réew mi, jotoo ko. Tey lii yoon ñu soxla ko mooy sa idée yi nga amoon pour ne da nga bëgg Sénégal, nga teg ko ci table ji, def loo xamante ni si yow sa bëgg Sénégal, ñi la toppoon te bokk nga bokk ak ñoom parti dinañ mën a xam bu baax a baax a baax a baax ni yow lii ngay dund nii wala la nga doon wax sa bëgg Sénégal dëgg la, parce que yaa ngi wan jeunesse bi la topp tey te ngeen bokk benn parti politique wala ñu jëloon seen politique yëpp dépendre ko ci yow, ñoom ñu topp la gis ay résultats yoo xamante ni si tey, est-ce que tu comprends, dinañ xam ni kat yow bu ñu la toppoon ba nga jot réew mi di nga am foo leen jëmale foo xam ni dinañ ci gis ay résultats, dina am njëriñ. Mais kaay leen ñu waxtaan ba Sénégal des Sénégal ba tey, ban opposition ngeen fi gis? Ban opposition ngeen fi gis bu taxaw créer dara pour ay jeunes am? Man li ma gëm mooy que bu fekkee sa réew daf la jaral ba tax yow nga taxaw ne da nga bëgg sa réew, bàyyi sa liggéey, bàyyi sa jàng, bàyyi li nga doon def lépp, ñëw taxaw ne da ngay politique. Mais soo demee bay xëccu, Yàlla dogal nga ñàkk, dafa am leneen lu askan bi di xaar ci yow. Parce que bu fekkee Sénégal 100% la, tey 5% yooyu la topp, war ngaa wane ci ñoom loo xamante ni si 90%, 95% yi topp keneen yépp dinañ xam ni yow 5% yi la nga leen daan wax ci boo jotoon réew mi yaa ngi koy dund ci ñoom. Kon tey nit ñi dinañ am yaakaar ci ni yow kat ëllëg ngay xëcc dara ci réew mi, wala nga bokk ci parti APR, wala nga bokk Pastef, wala nga bokk fenn, ngeen dem jongante nga perte. Xam-xam ba nga yoroon ne da nga ko bëgg a exploiter pour sa réew, au lieu que nga ñëw teg ko ci tali bi pour sa réew, pour ñi nga xam ne ñoo fi nekk mën ko dundal, mais doo ko def de. Da ngay obligé dem di wër ci télé yi, di wër ci plateau yi, di yàq sénégalais yi, di wax ay wax yu ñaaw, di saagawaate, di traiter nit ñi de tous les noms. Doo may nit ñi temps bu ñu xalaatee sax pour jàppale jeunesse bi. Léegi pour lan ngeen bëgg a jël ñooñu ne dañu gëm seen réew? Opposition bi fi nekk, lan lañ leen waxagum ci loo xam ne xam-xam la, ci lu ngeen mën a def exploiter ko rek gis ci seen bopp wala Sénégal gis ci boppam? Amu fi. Qu'on se dit la vérité, amu fi. Amu fi. Léegi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom idéem ak xam-xamam da koy jaral mu téye ko ci boppam, toog ci télé yi di saaga ndey wala di xas nit wala di toroxal nit wala di wax ci nit lu ñaaw. Waaw, léegi bu fekkee yow da nga jiite ay jeunes, ànd ak ñoom bokk conviction ci politique, ànd ak ñoom bokk ak ñoom parti politique, ànd ak ñoom bokk ak ñoom li nga xam ni moom ngay xeex ne da nga bëgg sa réew, boo demee ci jongante ba ñàkk, mais lii sa rôle mooy yow li ne ci yow ci xam-xam nga def ko ci booy yi nga xam ni ñoo nekk ci yow. Yaa ngi dégg, ba ñoom ñu commencé réussir di dox di préparer seen avenir u ëllëg. Mais amul kenn koo xam ni ba opposition di opposition ba léegi taxaw nañu di jéem a def ci jeunes yi nga xam ni ñoom la ñu nekkal benn xam-xam wala benn idée boo xamante ni si dinañu mën a réussir ci seen vie wala dinañ mën a préparer ëllëg seen politique. Mais déedéet, li ñuy def mooy lan? Dem émission xas Ousmane Sonko, xas Bassirou Diomaye, xas pouvoir bi, defuñu nangam, defuñu nangam. Kañ la ñuy def nang? Gis naa ci koo xam ni moom dama xamul ci dundam kañ la xolam di sedd ci àdduna. Man dama xamul kooku moom kañ la xolam di sedd ci àdduna ak kañ lay dund àddunaam ba bëgg lu baax. Muy xurum xàq xawma, xuuru xàq xawma, xuuru xàq, xuuru xàq la xawma noonu la tudd, defe naa xuuru xàq. Kooku kañ lay dund ci àdduna rek ba ñu ànd ak ba mu ànd ak kenn kuy def lu baax wala muy bég? Man kooku moom, man daf ma jaaxal quoi. Man kooku bu nee bëgg na Sénégal, barke Alxuraanul Karim, dina ma yaam. Parce que jeune boo xam ne yow nee nga yow sa dund yow gépp da nga ko bëgg di mer, da nga ko bëgg di xaste, da nga ko bëgg di opposé wu rek. Yow doo jéem a ànd ak benn pouvoir sax boo xam ni yow ànd nga ak ñoom, yow ànd nga ak ñiy xeex, ñu nekk opposition nga xeex ak ñoom. Léegi xeex nga ak ñoom ba ñu dem au pouvoir, am nga xam-xam, Am nga loo bëgg ci sa réew, mais defal demande, nga bind sa poste, nga dem dugal sa CV, nga dugal sa CV, ñu am fu ñu la jël, nga occupé ko. Xam-xam bi ne ci yow nga exploité ko pour ñu lay topp. Mais yow tout le temps rek lii baaxul, lii baaxul, lii normalul, ànduma ci lii, ànduma te yow munoo génn dara loo xamante ni si nee nga idée bu baax la boo xam ni boo ko tegee ñu war cee ànd. Mais qu'on se dit la vérité, des fois da ngay toog ba yàgg da nga naan mais ñun ay bukki lañu wala ay golo lañu wala ay xar lañu. Xanaa ñun ay ndaw ñoo xam ni kenn ku ci nekk ci ñoom toujours nee nga yow man dama gëm ni nit bu fekkee da nga bëgg sa réew, li fi jotoon a jaar ñun ñëpp a ko dundandoo. Momo Fall, mon frère, maa ngi lay bëggee, ça fait un bail frérot, maa ngi lay siyaar bu baax. Waay yow da nga bëgg sa réew, da nga bëgg sa askan, da nga bëgg Sénégal, da nga bëgg réew mi dox. Am nga lu nekk ci yow comme benn xam-xam boo mën a exploiter. Yàlla dogal na jël ngeen pouvoir bi ba jógee fi, yooyu yëpp amul dara loo xamante ni si tey loo utiliser la woon, ànd kook ay nit waroon ko def ci ñoom pour jàppale leen ko pour ñu exploiter ko mu jàll. Waaw, léegi comme léegi dem nañu ba 5 ans, yow nga war a ñii la fi ñii war a toog, war a ñëwaat def deuxième mandat. Yow nee nga da ngay politique, te li ngay politique pour sa réew jëm kanam la, donte ñi fi nekk àndoo ak ñoom, mais jëlal li nekk ci yow nga exploiter ko, def ko ci ñi nga xam ni ñooy ànd ak yow, nga bokk ak ñoom ngëm-ngëm ci politique, pour que ñu mën a xool lan lañ ci mën a créer pour ñoom ñi la topp mën cee gis seen bopp, donte bokk ak ñi fi nekk conviction ci politique. Mais politique gu Sénégal toujours benn idée la ñu am. Jàpp nañu ni boo nekkee opposition, lii sa rôle nga war koo def mooy nga xool ki nekk ci pouvoir bi, lu ñaaw loo mën a teg ci deram, taqal ko pour dindi ko ci bopp sénégalais yi. Te ñun jàppoon naa ni man politique boobu Sénégal weesu na ko, yàgg na. Mais chaque jour que jëfee même opposition la ñuy am ci Sénégal, des personnes yoo xam ne ay xale yu ndaw, ay borom karaw yu ñuul yoo xam ni am na lu Yàlla def ci ñoom ci xam-xam, ñuy xaar ci ñoom ñu toog plateau télé wax idée yoo xam ni ñi leen di seetaan dinañ jóg mën ko réaliser pour avancement wu Sénégal. Mais chaque jour que jëfee opposition bi ñuy déglu ñun saaga ndey, xaste, wax lu ñaaw, dajale ndaw ñi di def ay affaires yoo xam ne di n'importe quoi. Léegi koo ci convoqué police buy dem aca, koo ci convoqué police buy dem, li muy def mooy wut ay jeunes yu ko gunge, ñuy yuuxu naan wiiw wiiw wiiw. Te jeunes yooyu di la gunge naan la wiiw yaa fi ne, la nga wax xam nañ ko, dégg nañ ko, te ñoom duñu ci jaar, ndax xam nañu ni bu ci jaar, buñ ci jaaree fii nga jëm nii di fa dugg, ñoom danañ leen fa woo. Mais lan mooy problème bi? Pourquoi ndaw Sénégal yi ñoom bëgg a nekk toujours rek ay nit yoo gis naa ci yenn boo yoo xam ni dama leen xam, ñu topp Badara di ko gunge, xam naa leen bu baax. Topp ñu Badara ngir Sénégal de, ñoom seen poos moo tax ñu topp Badara Gadiaga. Xam naa ci boo yu bari xaru nañu fa, dee nañ fa, def nañ fa lu ne. Xam naa ci boo yu bari, gis naa ci boo yu bari yoo xam ni topp ñu Badara Gadiaga ngir gunge ko ngir liñ ko convoqué, déedéet, ñu ngi koy topp ngir mu xàmmee leen, ngir mu xàmmee leen pour bu jugee ci li mu nekk suba bu dajeek ñoom mën leen a jox dara, mbaa mu daggal leen billet avion ñu tukkee. Xam naa leen de, boo yu bari xam naa leen ci barki Serigne Touba Khadim Rasoul. Te réew doxewul noonu. Réew fekk dindi wuñu intérêt personnel, jiital intérêt askan wi, Sénégal fi ñu bëgg mu dem du fa dem. Te gis naa jeunes yu bëri yoo xamee ñi ngi topp ay politiciens yoo xam ne amaluñu seen bopp njëriñ bay amal réew mi njëriñ. Nit nag bu fekkee dafa am loo xam ni sa intérêt personnel dafa dem ba gënal la intérêt général, ba gënal la intérêt général, il faut que nga xamaat sa bopp, xam ni réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Beneen bi ci topp, chaque jour ngeen dégg booy toog fii réew mi daa metti, réew mi daa metti, réew mi doxul, réew mi mi ngi dox ci kuy liggéey. Boo yoree sa poste di liggéey, barke Alxuraan, teg ko ci yoon, li nga war a am day dox ci yow par force. Ñii toog naan réew mi doxul ñëpp mooy ñi xëyul liggéey. Ñii toog naan réew mi doxul ñëpp mooy booy yi nga xam ni dañu amoon ay contrat fictif yoo xam ni dañ leen a jëloon, ñu daan fayeeku te xëyu ñu gont ñu dagg contrat yi, yoratuñ dara. Réew mi dootul dox ci yow. Bu fekkee da nga am benn xarit boo xam ne Zal Touré la tudd, ñu nommé ko directeur général bu port, wala ñu nommé Zal Touré directeur général bu benn société, Zal Touré jël 10 booy dugal leen fa, chaque weer bu dee ñu fayeeku. Mais bu ñu demee ba dàq ma contrat yooyu ñu arrêté ko, boo amatul foo fayee ko weer bu dee, da ngay xam ne réew mi du dox.
Boo yoree sa ñetti tubéy di ko jaay ci mbedd mi, gàtt gàtt di nga am benn 1000 francs par jour, yaa ngi liggéey. Mais ñi yor seen boutique yi di jaay, ñi ngi jaay. Ñi yor seen oto yi di jaay, ñi ngi jaay. Ñiy xëy di liggéey di wàcc am ay salaire, doon ay contrancier, ñi ngi am dara. Frérot, maa ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm, jaajëf waay. Yaa ngi comprendre? Mais léegi jeune boo fi gis mu toog naan réew mi doxul yëpp, mooy xëyuñu gontuñu rek. Xëy tëdd nelaw ba mu naaj, sol sa yére, sañse, xeeñ parfum bu neex, xool sa gars yi ko yor place nga dem toogaanu fa. Yaa ngi dégg? Encaissé benn taw ci zaal, encaissé benn 2000 ci kee, ba pare taxaw naan réew mi doxul. Du dox. Boo takkee sa tuba, yeewu fajar, xëy dem liggéeyi, yor sa poste di ko occupé, na nga ko daan doxalee nga koy doxal, réew mi day dox. Kon naret jeunes yi fi toog yëpp naan ay réew mi doxul, kenn amu ci xëy, amuñu gont, parce que ñoom ñoo nanguwul liggéey yi. Mais fii ñi fi yor seen salaire yëpp, lañ daan fayeeku 5 ans ci ginnaaw moom la ñuy fayeeku ba tey, lañ daan def 5 ans ci ginnaaw moom la ñuy def. Mais buñ ñu sonal ak réew mi doxul, réew maa ngi dox ci ñi nangoo liggéey te yor seen xëy di ko xëy. Mais yoroo xëy, yoroo gont, xalaat sa lépp ci politicien, xalaat benn directeur bu ne fee mën la gérer benn contrat, di la jox dara chaque weer, xëy ñu dagg postam, mënatu laa jox dara, mais réew mi du dox ci yow. Qu'on se dit la vérité. Na booy yi bàyyi li ñuy def, ñun duñu ay dof, fi lañ dëkk comme yéen. Li ngeen xam la ñu xam, li ngeen gëm la ñu gëm, li ngeen am la ñu am. Am nañu pexe comme yéen, xam dëkk bi comme yéen, mënoon ñàkk jom comme yéen, di fëgg bureau yi, di fëgg gaay yi, topp ci taatu gaay yi di leen ko maral. Ñun topp ñu taatu kenn di ko maral. Ñii ñu fi waral mar war a maral seen tuur, ñëpp la ñu xam. Man xam naa ñëpp. Tey su ma ci songoon nit di ko maral taatam, par force li ma bëgg ci moom da koy am, parce que respect boobu laa am ak ñoom. Mais kenn amul maqaamaay ma jox la di fëgg sa bureau di la ñaan. Léegi nag daf ci am jeunes yoo xam ni seen dund gépp ci loolu lañ ko teg. Politique boo xam ni yow doo xëy doo gont, nekk ak benn politicien. Sama nijaay, maa ngi lay ziar baax an, maa ngi lay ziar tonton Amadou, maa ngi lay béggee. Yaa ngi comprendre? Benn jeune boo xam ni yow xëyoo gontoo, liggéey ba nga daan def sax bàyyi nga ko, tëdd di nelaw ba mu naaj. Yaa ngi comprendre? Sa yaakaar yëpp da nga ko jël teg ko ci benn politicien boo xam ni moom la muy politique ca la la mën a jox, nga jël ko ànd ak moom di ko gunge fu mu jëm, nga ànd ak moom. Suñ ko convoqué nga taxaw di yuuxu, suñ ko woowee nga taxaw di yuuxu, bu jëlee poste nga taxaw zibile. Léegi kooku moom fa muy mosee bu la fay mosal, bu ñu demee ba robinet yooyu tëj, mais say robinet day tëj. Qu'on se dit la vérité. Booy yu bari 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 fii la ñuy taxaw naan réew mi doxul, réew mi nangam, réew mi nangam, parce que xëyuñu gontuñu, fañ doon rootee la robinet yi tëj. Léegi nag ñun li ñuy xaar ci ñi nga xam ne ñoo ne ay opposition lañu, xaaruñu ci ñoom ñu taxaw naan ñu ay diw. Yaa ngi dégg? Xaaruñu ci ñoom ñu taxaw di xas nit. Ñun ay sénégalais lañu, dëkk ci réew mi comme ñëpp, xam réew mi ni muy doxee comme ñëpp, teewul ñu sàmmanteeg suñu ngor ak suñu fulla ak suñu personnalité. Képp ku ñuy àndal, koo mën a doon, dañuy ànd ak yow ci dëgg, ànd ak yow ci njub, ànd ak yow ci fulla ak personnalité. Léegi nag nit bu fekkee da nga koo bëgg di ànd ak moom ci ngor, gëm ko ci ngor, di dund ak moom ci ngor, su juumee da nga ko naan da ngaa juum. Mais li gën a bon ci nit di ànd ak moom, gis ko muy juum di def ay erreur, nga bëgg ne lu mu def daa baax parce que moo yor sa teraanga. Olof nag nee na ku ëmb sa teraanga ëmb sa sutura. Nit nag soo ko bëggee di ànd ak moom, muy politique, muy musicien, muy ku mën a doon, fekk mi ngi def lu baax dee ko ko nangul. Mais su taxawee def erreur, bul xool li mu lay defal, xoolal sa digganteeg sa boroom, nga ne ko lii nga def nii da nga juum. Parce que ñun soxlaatuñu politicien boo xam ni dafay taxaw di jël Zal Touré di saaga ko, di ko saaga ndey, di wax ci moom lu ñaaw. Ñun soxlawuñu ay politiciens yoo xam ne, ay opposition yoo xam ne, wala ay chroniqueurs yoo xam ne dañuy taxaw di crasse nit, di wax ci moom lu ñaaw, di teg ci ay biram lu ñaaw. Ñun weesu nañu boobu Sénégal. Ñun Sénégal bi ñu toll mooy bu dee da ngay opposé wu, am nga lu nekk sa xel, nga jàpp nga ni mooy doxal réew mi te bëgg nga réew mi, donte ñi fi nekk bokkul ak ñoom bëgg-bëgg, bokkul ak ñoom gis-gis, mais jëlal li nekk sa bopp nga exploité ko, jeunesse bi jariñu ci. Mais télé saaga, wax lu ñaaw, xaste, te buñ la woowee nit ñi ne waruñu la woo. Te léegi yow li ngay def, ñii nekk ci pouvoir bi, kenn ci ñoom bu ko génnoon def nga taxaw dal ci kawam. Waaw, léegi loo xam ni yow da nga naan Ousmane Sonko da koy def te baaxul, yow nga bëgg koo def, bëgg mu baax. Kaa leen ñu waxante dëgg nag sama gaay yi, nit munoo fi taxaw Lu nit def nga ne baaxul, lu nit def lu nga ne baaxul, te yow boo tourné la mu doon def moom ngay def ba pare tourné baaxal ko yow ci sa bopp, bonal ko ci kee. Qu'on se dit la vérité, ñun tollootuñ foofu. Ñun dañu sonn ci ay chroniqueurs yuy saaga ay nit wala yuy wax ci nit lu ñaaw. Ñun liñ soxla mooy chroniqueurs yuy génne ay idées ñu koy déglu di ci mën a jëriñu. Ñun liñ soxla mooy chroniqueur yoo xam ni booy yi def bac nii, yaa ngi dégg, booy yi def bac nii, seen bac bii ñu am mu wuteeg ña fi amoon bac ay 50 ans ci ginnaaw. Bac yoo xam ni da nga koy am boole koog licence bi, jël ko def ko sa taatu gaal dem di jaay café Touba. Ñun idée yi ñu soxla actuellement mooy jeunesse bi seen bac yi ñu réussir, seen licence yi ñu am, seen poste yi nga xam ni dañ koo jël jox ko ay jàmbur yoo xam ni tekkiwuñu dara, xamuñu ko, mérito wuñ ko. Ñu xool nan lañ mënee génne ay idée ba ñooñu ñu génne leen fa, def l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ñun loolu lañ soxla. Ñun loolu lañ soxla. Mais tout le temps Sénégal benn politique ànduma ak diw, xaaral ma woo dem ci télé bi yàq ko, wax ci moom lu ñaaw. Mais qu'on arrête sëñ bi, il faut que ñu arrêté. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Ànd ak nit bu mu tee bu juumee, man de man de ma part personne bi voté jotee Ousmane Sonko laa votel, de président Bassirou Diomaye laa votel au fait, parce que am naa yaakaar ci moom. Mais day suba bu ñu xëyoon ñoom def loo xam ni wuute naag la taxoon man ma gis sama ngëm-ngëm ci ñoom, barke Alxuraanul Karim maay njëkk a génn attaqué. Parce que man du ma ànd ak kenn ci lu la neex neex na ma, déedéet. Man damay ànd ak nit ci loo xam ne neex nañu ñun ñëpp. Non, dalay neex par force, parce que loolu moo tax ñu ànd ak yow. Ñun ànduñ, man de boog ànduma ak kenn ngir sama intérêt personnel. Ndax su doon sama intérêt personnel laay ànd ak politicien, heure bii maa ngi ak sumay 4x4, yor sumay oto, parce que niñ koy defee xam naa ko. Mais man j'aime bien que lépp lu Sénégal di am ñu bokk ko ñun ñëpp. Kon nag tey liñ soxla, jeunesse bi soxla ko, mooy nan la ñu mën a def ba ñi nga xam ni ñi ngi occupé ay poste yoo xam ni du seen poste, ka ko mérito mi ngi ci tali bi di jaay ndaamaraas wala muy jaay café Touba, ñu jéem a xool poste boobu nuñ koy récupérer, jéem a xool nan la ñu mën a def ba jox ko ñi nga xam ni ñoo ko mérito. Parce que ñun Sénégal ci li ñu jógee, li ñu tardeel loolu la woon. Ñun li ñu jógee, li ñu tardeel moo nekkoon que ni ña fi jaar ñëpp ku ci nekk jëloon nga ay poste yoo xam ni da nga faa jël ku la neex, muy poste yaa ma neex, teg fa ku la neex. Léegi nag Sénégal bi ñu soxla mooy Sénégal boo xam ne tey diw mi kat jàng na ba am licence, am na poste boo xam ne mi ngi fële, ka fa toog amul sax BFEM, ñu jël ko jox ko ko parce que moo neexoon ka fa nekk, ñu jéem koo déjjate jox ko ki nga xam ni tey la mu jàng moom la mérito, la mu jàng loolu la war a appliquer te poste bee moom la mën a doxal, ñu jox ko ko pour askan wi gis ci seen bopp. Mais tey bu fekkee man faraluma Ousmane Sonko wala faraluma ku bokk ci Macky Sall, dama war a taxaw fee rek gis ku nekk ci opposition bi diire kenn rek chaque jour di wax ci moom lu ñaaw, di wax ci moom négatif, di wax ci moom dara, ngir lan? Ngir li ñu may jox pour suma intérêt bopp. Àdduna jaru ko, politique jaru ko. Ablaye Wade ak Abdou Diouf, ku ne la woon àdduna dina dox ba ñu laale, doo ko gëm. Te pourtant bi ñu demee ñoom ñaar ba war a toog, Ablaye Wade di xëccoog Abdou Diouf, Abdou Diouf jël réew mi. Ablaye Wade bi mu demee ba xam ni idée bi mu yor Sénégal moo ko tax a jóg, non, dafa dem dugg ci biir gouvernement bi di liggéey ak Abdou Diouf. Teewul bi jongante jotee mu xam ni bokkatuñu idée, parce que fi mu yam nii man dama bëgg a yeggali, dafa génnaat. Tey ñii fi nekk di ay jeunes, ñaata jeunes ñoo fi nekk war a taxaw pour opposer wu te amal Sénégal avenir? Dafa am ndaw ñoo xam ne dañu amal Sénégal njëriñ, am ay ndaw ñu leen topp ngir njëriñ li ñu amal Sénégal, ñu ànd ak ñoom exploité ko. Bu ñu sacrifier seen bopp ngir benn nit, nañu ñëw dugg ci gouvernement bi ànd ak sénégalais yi defar Sénégal. Mais pas question que chaque jour Pape Djibril Fall xale la, amal na Sénégal njëriñ. Pape Samba Ndour xawma xale la, amal na Sénégal njëriñ. Badara Gadiaga mii tey jeune la boo xam ne amal na réew mi njëriñ. Pourquoi ñoom ñu war a taxaw ni dañoo war a taxaw rek opposé wu jàkkaarloog ñii di xeex ak ñoom, di waxanteeg ñoom lu ñaaw, te mën a ànd doon benn, ku ci nekk donte bokku leen ay gëm-gëm, ku ci nekk moment biñ toll nii li ñu soxla ci yow mooy idée bi ne ci yow pour sénégalais yi jëriñoo ko, nga ñëw ànd ak ñi fi nekk teg ko ci table ji. Bu ñu demee nag ba toll ci élection, ku mu neex mën ngaa roccee ko faral ku la neex. Mais fii ñu toll nii ñun soxlawuñu ay saaga, ay wax yu ñaaw, ay nangam ay nangam. Dëkk bi am na yoon, am na justice. Police bi kenn mënu leen a diriger, procureur yi fi nekk kenn mënu leen a diriger. Ku ci nekk ci ñoom dafa am lu la tënk, am ci loo ne di ko liggéey, te li ñu war a xool ñu ngi koy xool. Ku ci ne ci yoon dinañ la woo taxawal la pour nga ne ci yoon.
Ku ci nekkul ci yoon dinañ la woo teg la ci yoon. Ku ñu fi woo bu ñu jël nit di ko ko jiiñ. Fii kenn wooluwu fi kenn. Police dañu yor seen liggéey di ko liggéey, yor seen bët di xool, di contrôler internet bi ni mu waree. Tey bu ñu gisee Zal Touré mu wàcc yoon wi, ñu xam ni lii muy wax ni méngoowul ak li réew mi bëgg. Lii seen rôle mooy convoqué ko mu ñëw, ñu ne ko lii nga def nii du yoon, defee nii ak nii ak nii. Mais bu ñu jël ni diw dañ ko convoqué rek, diw moo tax ñu convoqué ko, bëgg a jël affaire yi politiser ko. Il faut qu'on arrête. Li ñëpp mën, mën nañ ko. Ñun mën nañu dem ci plateau yi di wax, mën nañu dem ci plateau yi di xaste, mën nañu dem ci plateau yi di sosal nit, mais duñ ko def parce que suñu réew moo ñu gënal loolu lépp d'abord. Léegi nag ñun liñ soxla ci ndaw ñi fi ne, Yàlla dogal ku ci ne ci ñoom am nga benn 50 personnes bu la topp di la déglu. Li ñuy xaar ci yow mooy tey idée yi ne ci yow ak koo mën a doon, ngay opposition ngay pouvoir, nga ñëw séddoo ko ak askan wi. Mais am na ci loo xam ne bu ñu leen gisee ngeen koy doxee, dañuy xam ni kon seen intérêt personnel, parce que xëccoo ngeen, Yàlla joxu leen, ngeen bëgg a weddi jox joxu Yàlla. Dafa am loo xam ne sonal sa bopp la, yokk sa bopp coono te jëmalewu la fenn. Ànd leen ngeen war a ànd, ñu bokkandoo ndey bokk baay, xàcceendoo dóorandoo, jéem a xool nan lañ mën a génnee suñu bopp opposition ba seytaane di jóge fële di dugg suñu biir. Bu ñu demee ba toll ci nag muy élection, ku ci neex mun, ku mu neex mën nga rocceeku dem fu la neex. Mais moment bii Sénégal soxlawul opposition. Moment bii Sénégal li mu soxla mooy ay jeunes yu conscient, ay jeunes yu bokk gis-gis. Gis-gis bi mooy lan? Suñu pétrole bi nan lañ mën a fexe ba jëriñu ci, suñu électricité bi nan lañ mën a fexe ba mu wàññeeku, suñu location yi nan lañ mën a fexe ba mu wàññeeku, dund gi wàññeeku, xale yi jàng normal, hôpital yi normal. Loolu la ñu soxla te idée yooyu am na fi. Léegi nag bu fekkee Zal Touré dafa am benn idée taxaw jublu ci hôpital yi, ne da koy teg ci yoon, day organiser hôpital yi, yow nga taxaw ne hôpital bi duñ ko fi organiser, niñ ko defee baaxul, niñ ko organiser baaxul, niñ ko nangam baaxul, te yow xam nga ni li ngay wax ni politique moo tax nga koy wax, waxoo ko ngir tey askan wi war nañoo mën a dugg ci hôpital bi pour mën a xam ni kat li Zal Touré def fii kat normal na. Mais yow la lay intéressé mooy nooy yàqee bopp askan wi ba du ñu dem ci hôpital boobu. Kooku boo taxawee ne da nga bëgg, da nga gëm sa réew mbaa da nga bëgg sa réew, dañuy xam ni du dëgg. Parce que nit ku gëm réewam, bëgg réewam, dafay taxaw pour dundal réewam, dafay taxaw pour gis loo xam ne intérêt la pour réew mu jëli ko dugal ko ci réew mi. Mais bëgg sa réew, gëm sa réew, fuñ toll dama bëgg Sénégal, Sénégal la tax may xeex, te yow sa xeexu Sénégal yépp wax lu ñaaw, def lu ñaaw, dund lu ñaaw, taxaw di juger ay nit loo xamante ni di n'importe quoi, di dugg ci ay vie privée jàmbur. Ñun soxlaatuñu politique boobu. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Ousmane Sonko moomu réew mi daf fi am yéene, ñu yaakaar ni yéene boobu mu am moom la ñu am, ñu bokk ay conviction, ñu jiital ko. Président Bassirou Diomaye dafa am yéene, yéene bi mu am ñu am ko, Yàlla dogal ñu jiital ko mu gañe réew mi. Badara Gadiaga yéene boobu la am ci réew mi. Yaa ngi dégg, ak keneen ak keneen ak keneen. Ñun ñëpp nag ay ndaw lañu. Li ñu tey bu ñu sañoon doomu Sénégal bu fu mu mën a ne ci àdduna du jógee Sénégal di dem fenn di wuti lenn, léppam day toog ci réew mi amee ko fi. Bu ñu demee nag ba xam ni bunt yooyu yëpp ku ci nekk dafa am loo ci yor muy njëriñu Sénégal, moment bii lu ñu soxla mooy ñoom ñëpp àndandoo doon benn, ñu xool nan lañ mën a exploiter lu pour sénégalais yi jëriñu ci. Mais soxlawuñu ay dugg ci biir vie privée jàmbur, soxlawuñu saagante ay ndey, soxlawuñu xastante, soxlawuñu wax bu ñaaw, soxlawuñu leneen ak leneen. Li ñu soxla mooy l'union fait la force, ñu booloo doon benn, doon bokk ndey bokk baay. Tolluwuñu ci période politique, tolluwuñu ci moment wu élection. Li ñu toll ci moment wu liggéey ak xool nan la ñu mën a def ba coono yi Sénégal nekk ñu jëlee ko ci. Ni pouvoir ni opposition, ngir Yàlla kon nañu ànd bokk ndey bokk baay te bañ a jiital intérêt personnel te jiital intérêt public. Lii mooy li nga xam ni mooy yoon. Mais ku ci ne bu génnee xëccu jaar nii, kii xëccu jaar nii, kii wax fii lii, kii tontu ko fii, nit ñi soxla xiif mar, location bi cher, courant bi cher, ndox mi cher, nit ñi di wut ay idée, idée bu ñu wut yow miy opposé wu taxaw naan idée boobu baaxul, te yow mënoo goo génne idée bu baax teg ko ci table bi, du dëgg. Kon bëggoo réew mi.